Dama ni kenn xamul kañ la yowmal xiyaam. Xanaa waa axiru zaman bi gëmul dogal bu Yàlla jullit bi biikkal naan 2012 la àdduna yi, parce que dañoo gëmul dogal Yàlla moo tax jàppul ko wuyu fenn ku leen di saraxe. Waaw, loolu yëpp ko sarax ci mais ko amul bu wuyu yow bu wax gaa yi wax wa yunazilu xayb gis nga pare moo tax ba bàyyi la yeey àdduna ci zakat nawet Yàllaa koy programme boppam. Ñun juillet, août, septembre, septembre, ñu ne nawet jeex na. Yàlla wax ko kenn, baykat yee ko nag ci boppam. Waaw, wax ñaar wa ya'lamu maa fil arham. Soo ko defee nii di doon mu xool, waaye bu ma liggéeyee ba pare nag may naa leen ngeen def seen salaire, seen góorgóorlu ci jigéen, may naa leen ko ndax sama lépp yéen. Yàlla moo bëgg nit te nëbbu ko. Kon nit lan mooy yitteem? Fexe Yàlla gënal ko lépp lu mu
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mooy bàyyi Yàlla war na ñëpp ni yaa ko gënal. Kon yow li war ci yow mooy nga fexe ba ñëpp xam ne Yàlla la gënal. Du wax keneen. Wa maa tadri nafsun maazaa taksibu gadan. Ku xam looy ëllëg, ku xam looy ëllëg, day dégg nag doo ko keneen. Wax nga ne wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut. Waaye gis nga, bàyyi leen naan naan kat yi leen di waxal, bàyyi laay xamoon na kañ lay faatu, xamoon na ne fii lay faatoo, kon bokk ci ay ñu koy dee ñëpp dañu gaaw. Parce que Abu Yazid Bustami demoon na ba jamono ku xam turam li ñu koy woowee Tayfuur, sa yaram araamal na sawara. Soo ko masaan wax sama jabar ëmb na ci baatin dina dawal loxoom ba xam góor la wala jigéen. Xam benn am na loo ko ne man daa doyal naa ci jigéen bi, ñaanal ma ma am góor. Ma ko wax la waaw ndaw si lépp na ko ñaanal ma bii faa doon góor. Bi muy daaneel kàddoom lay dugal loxoom ba daj góor te ko bi muy ñëwee reetaan reetaan dina am góor bi baax ndaw si àggu ci bu jigéen. Waaye dafa koy daan wax ne Yàlla njuuy la sax. Waaye ba mu ne ñoom ñëpp jëm ci taalibe bi muy jëm ci moom, daf ko daan ne ko ah bu ma xeeb de, damaa dugal sama loxo ci lu sama yoon newul, li gën a ba aaxiru zaman ci lay man ci ñëw, damaa dugal sama loxo ci lu sama yoon newul. Waaye nag ndax yow nit lu ma gis dinaa ko xam, lu mu dégg dinaa ko mokkal, te nag du ma fàtte dara de. Soldat la jóg taxaw bu ko jox ma sama Yàlla mu ne ko mënuñ ko sox ngir dafa am borom te Yàlla rek moo ko moom. Yàlla mooy seet ku ko neex mu yónni la. Te yónni ko bàyyi lay bii dañoo toll nag ci nit ñi di ko dégg. Yow dina xam ko, xam naa léeg-léeg ngeen bokk seen waaye man du ma gëstu sax. Am nga man sax ni may waxee day ah waaw kay. Yonent bàyyi lay dañu toll ci ñu xam ne nekk na te ñun nekk nañu ko, te ba àdduna yëpp weddi woon mooy Mamadu, waaye bu ñëpp gëmoon itam mooy Mamadu. Amul luñ ciy wàññi. Yàlla nag nee na samp naa sama tànk te doon ñaari tànk. Wa maa mana'naa an yu'minu iz jaa'ahumul hudaa illaa qaalu akhadha Allahu wa taraka. Kon yéen yëgu leen ci xel. Law kaana fil ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'innina lanazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasuula. Bu fi ay malaaka ko ma daan kenn ci ñoom ci ay nit a fi ne moo tax ma daan nit ñi ñoom. Waaye sanction bi dal malaaka yi moo dal borom xam-xam yi ak borom jagle yi. Waxuma wala lii de, Wala yi buñ ne wala yu nga tamit dëgg doon te benn yoon bi ko gis yonent bi tegu ci yonent bi xam na mooy bay. Waaw, ñu ne fii mënul gis président amul, dañ la ko yéene rek du la wala yu. Wallaahi azim. Waaye dafa mel ni malaaka yi loolu leen dal, dafa dal borom xam-xam yi, borom jagle yi. Xam nga ci nag inni jaa'ilun fil ardi xalifa, jeex na lu ci seen yoon fil ardi lañ leen wax, waxuñu ci sama waaye bi ñuy lijjanti ba naan Yàlla ataj'alu fiihaa du bari man na ah ay soxna ay bari man na dinaa fi indi ko mu wutu ci kaw suuf te yéen ngeen dëkk ci kaw nee na Yàlla du ko, Yàlla dafa am ko. Kooku ma loolu sax waaye ngeen di ko xam naan man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa, yéen ñàkk jom. Boo leen boo fi tegee kenn day ku ñu mooy nun kuy yàq yo diine bi ak kuy suul def daan leen war naa tey waa jël ñu ngi bëgg seen dënn rek wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yàlla dina saalu ko ci njoso ay teggeen tax yooyu ngeen di sant ay sell yi yëpp man toppatoo ma ko fi ngeen ñii ñoo ko defal te billahi inni a'lamu ma la ta'lamun. Boo leen yëgoon li xew seen ko danañ xaar Yàlla xam naa la man man sañu ko. Dañoo yëgoon li xew, waaye bu ñu yëgoon li xew dinañ gis bàyyi bàyyi kuréelam rek rek moo fi wax alhamdulilahi rabbil alamin ci jamono jafe. Ba mu dem ci la ko sànq muy alhamdulilah dafa teel na xaar ba bay ba pare, waaye bu toppatoo président du wax mukk alhamdulilah, ku mu xam mu ñaanal ko ci ba affaire yi dox mu door wax alhamdulilah. Déedéet, bàyyi bàyyi ren yéen alhamdulilah tout temps la.
Yàlla yabal jamaala.
Bàyyi jiin am 500 000 te soxlaam 200 000 la, bu ko jotee mën na wax alhamdulilah, waaye nag su ko bi nag mooy du yokk ci cent mille. Kenn ku ne li ngay ñaan Yàlla daf lay jox tuuma gi nga defe ne bénéfice la, am nañu mu la booleel day yëg ka def. Bàyyi lay nag nee na ni ñuy dox alhamdulilah na ñuy def ñu ko bàyyi ñu bëri ni ñuy duy daan dëkk bu ñu nekk. Awwal man yud'aa ila janna alladina yahmaduna Allaha azza wa jalla fi salaahi wa dara'i. Yonent bi alayhi salaam démb nee na nit ñi jëkk a woo pour ñu dugg àjjana mooy ñi daan sant Yàlla bu neexee bu naqaree, bu tàngee ak bu settee. Ab raaya bu xëyee amul débat téeméer alhamdulilah ñu ko yow dañuy wax moo tax dañu bokk defar lépp ngi fi, defar bi lépp ngi fi, nañu ko fonk.
Bi rek doy na sëkk. Xam nga Nabi Laay Musaa xam ci lu ci solo Tawraat. Waaw. Dafa yoroon affaire am la Yàlla na ko noonu moo ko def. Mu nekk léegi dañuy toog Nabi Musaa ba yàgg ma ne wax Musaa moom muy indi sura rek. Ba mu ne sax ma naan yeneen bi 50 julli yi ba rek jël lu ci yoon. Ah, ba di ko jaamante loolu nii rek lu ci yoon ak rek sonal Yàlla bi yaa rabbi faj'alni min ummati Muhammad. Di sonal Yàlla rek boole ko ci xeetu Muhammad rek boole ko ci xeetu Muhammad. May na ko waaye ñu ne ko ni kii laa Yàlla la. Moo tax amin boobu laa bëgg ñu xam ni ñun Yàlla moo ñu tànn ci barke Baye Laye. Yàlla moo ñu tànn ci barke Baye Laye. Day doon ñenu jiitu na ko. Dañu doon te wóor noonu ne teew. Ba woote yow mi yow ni ko ku bañ sa lii ne ku neew. Ne jëfam ci Yàlla xool. Alladina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Jëfam ci Yàlla xool ko amul ci soxla moo tax yenn waru koo wax wax yéen ñoo maslaa bi yëpp mooy ko te xam ne xamaloo ko dara waaye bul wóoy ni ci weddi na bàyyi lay gëmu ko misaalahum ka ko
ولا إله إلا.
Waaw, ñëwal. وفرط
La ilaha illa.
Mooy xayru xalqillaahi kulluhum.